Communiqué bi nga xam ne waa FRAPP France Dégage, te ki nga xam ñu ràññee ci loolu, ki nga xam ne mooy député, l'honorable député Guy Marius Sagna, génnee nañ à travers leur page benn communiqué boo xam ne ñu ngi ko intitulé « Les détenus pour les délits d'opinion doivent être jugés sans délai ». Ñuy sàkku ci détenus ñi nga xamante ni dañ leen di jàpp ci parce que dañu yëkkati ab kàddu, nañ leen atte flagrant délit, maanaam la leen di toppee visé ko, ñu yóbbu leen tribunal ca na mu gën a gaawee, atte leen. Liñ ko kiiwee nag mooy parce que ñoom dañu jàpp ni loolu ay délit d'opinion la, jàppuñ ni war nañ ci mën a tëj nit. Yëkkati na kàddu ci pénc rek, war nañ ko jàpp nëbb ko jant bi. Ñu li leen luñ ko justifier aussi mooy les délits d'opinion ne sauraient justifier les instructions judiciaires prolongées. Jàpp nañ ni nit bu yëkkatee ci kàddu, ñu ne ah, diw lii la wax, jàpp nañ ko warul tax ñu def ko mandat de dépôt di ko yóbbu fi nga xamante nii mooy instruction. Maanaam dañ lay denc sa dossier, dañ ciy enquête ngir xool am na ci leneen loo xamante nii war nañ ko ci mën a jukki dolli ko ci sa dossier balaa ñuy ñëw ci mbiru àtte bi. Donc noonu ñu dolliwaat ni le FRAPP connaît trop bien cette pratique pour l'avoir subi dès le premier mandat de l'ancien régime à travers la préférence du parquet pour les procédures d'information judiciaire au détriment du flagrant délit, y compris pour les infractions pourtant manifestes. Ñu ne ñoom FRAPP, li tax ñu koy ñaawlu mbir yooyu noonu mooy ñoom dañ ko dundoon jamono gi nga xamante ni nii jàpp na ni ñoom ñi ngi woon ci opposition bi, ci premier mandat ki nga xamante ni mooy Macky Sall, à travers la préférence du parquet, maanaam ki nga xam ni mooy wàllu procureur, ci coobareem, ci li ko neex, tànn ñoo xamante ni peut-être daf leen di yóbbu mandat de dépôt ak ñoo xam ni te da leen di juger en flagrant délit. Donc ci tënk, loolu mooy li nga xamante ni mooy communiqué bi FRAPP génnee dégg ni démb ngir ñaawlu, parce que boo xoolee tey, y a des journaux sax yi xëy def ci ne FRAPP mi ngi demandé ñu libérer yenn ci ay nit yoo xamante ni nii soit ci ay saaga wala wax lu dul dëgg la leen téye. Parce que effectivement bu amee ñu xam ni am na ñoom aate nañ leen en flagrant délit, ku ci mel ne Azoura. Tey flagrant délit mooy xam nañ ni am na li nga def, lii lañ lay toppee, ñu ñëw yóbbu la automatiquement, atte la. Instruction, jàpp nañ ni dossier bii kat ñu la jàppee laaj na ay enquête, laaj na nga leeral par rapport ak kaddu gi nga wax wala jëf ji nga def, ñu placé la mandat de dépôt en attendant ñuy instruire sa dossier, juge bi di ko càmbar. Bu jaree ñu jëlee la prison wala dégluwaat la ci, dégluwaat la ci. Bu amee d'autres informations supplémentaires yi ci dooleeku, ñu woo la ci, laaj la ci. Bu doyul juge bi, ñu teewaat la foofu ba en attendant ñu ci am d'autres éléments. Maintenant man jàngat bi ma ciy def mooy tey FRAPP mënul comparer boppam ak certaines personnes. Tey Guy Marius Sagna bi jiite par exemple FRAPP, kenn mësu ko dégg ci saaga. Xam nga dafa ne ñoom dañ koy xeex parce que dañ ko dundoon, injustice la woon. Ñoom ils vivaient l'injustice, ils subissaient benn traque boo xam dañ ko mënoon contre ñoom. Tey Guy Marius Sagna mënoo ko comparer ak benn Assane Diouf, du benn. Assane Diouf dafay wëy di saaga ay waajuru jàmbur. Guy Marius Sagna kenn mësu ko gis mu saaga. Kon waa FRAPP mënuñu comparer ak seen bopp benn Assane Diouf, du benn. Les cas ne sont pas les mêmes. Guy Marius Sagna ñëpp mën nañ ko xam ci xeex, ci lépp, mais kenn mësu ko gis mu saaga, kenn mësu ko gis mu wax wax bu ñaaw, kenn mësu ko gis mu joxe une fausse information. C'est-à-dire que moom am na nu mu doon xeexee, mouvement bi mu jiite am na nu ñu doon xeexee, muy ci éthique, ci yar ak ci teggin. Jàpp yi leen doon jàpp nag ci jaay doole la woon, teguñu ko woon fenn. Guy Marius Sagna dem na fële di xeex ak Géejawaay, ñu jàpp ko, pamte pamte ko, tëj kaso, jàpp yóbbu. Loolu du dëgg, du yoon, teguñu ko fenn. FRAPP dafay dox doxu, du sax doxu ñaxtu, mais dox nemmeeku, ñu jàpp leen tëj. FRAPP day dem fële Malicounda di xeexal ay nit yi fa am ay jafe-jafe. Kan moo mën a interdire sénégalais dem fenn soutenir moromi sénégalais? Ñu envoyé leen ay nervi, dóor leen ba ñuy bëgg a dee, mujjul fenn. Loolu injustice la, loolu amul Sénégal gi. Donc le fait de comparer li FRAPP doon dund ak ñi ñenn ñi di dund tey, c'est diamétralement opposé, du benn, c'est pas la même chose. FRAPP dañ doon dox ci dëgg, di xeexal dëgg, di wax ci yar ak teggin, musuñu saaga, musuñu diffamer, mais nguur singili leen, jàpp leen, di leen tëj. Mënuñu leen comparer koo xam ne damay jël kaawu Assane Diouf. Ismaïla mii toog def na fi benn chronique ci cas Barthélémy Dias. Ismaïla saagawul, Ismaïla xastewul, Ismaïla joxul fausse information, Ismaïla ay laaj sax la posé. Assane Diouf def vidéo dagg ay saaga. Yow Assane Diouf tudduñu la, Ismaïla xamu la, jombale na sax jaar sa tur. Ndax comme ni ma koy waxee, am na ci nit ñoo xam ne man dama gëm ni dañ naan parfois ñaan buy nangu làmmiñ buy barke koy def. Làmmiñ buy barke mooy lan? Du rek Yàlla daf la may barke, mais li ngay sàbbaal di ko tudd sa génnee sa làmmiñ bii, li ngay wax loolu noonu mooy indi làmmiñ bu barkeel ba loo wax suñu borom nangu ko. Ñun dañuy ñaan.
Kuy ñaan la da nga bëgg sa làmmiñ barke. Sa làmmiñ ni muy barke, araamal nga di tudd ay nit. Ay Assane Diouf, doo toog fii di leen tudd, à part ce genre de cas là dafa laaj explication. Imaginez koo xam ne yow tudduñu la, benn Ismaïla tudd la, waa Xalaat TV tudduñu la, parce que doo suñu cible, doo cible chaîne bi, tu n'intéresses pas les gens. Di def chronique am tudd Barthélémy Dias, yow nga ne yaay porté volontaire sa di défendre Barthélémy bay saaga nit. Mun nga def, xam nga ku ñu nekk sax am nga droit défendre ku la neex. Mun nga porter Barthélémy Dias, mais nga défendre ko. Nit posé ne des questions, nga défendre ko. Mais nit tax et puis ñàkk jom, ñàkk jom weesuwul ngay góor sa moromu góor nit ci politique, un journaliste surtout, xam ne dafa am loo xam ne code moo ko maye, muy def chronique, joxe wax sa xalaat, def des chroniques. Yow nga toog fële, nit ku tekkiwul dara toog di saaga ay nit te defuñu la, waxuñu la, amuñu ak yow affaire. Loolu reewande la, ab xamadi la goo xamante ni yoon dafa war a rëq seen, dañ la war a tëj ci kaso bi. On n'a pas jugé nécessaire de porter plainte parce que c'est des gens yoo xam ne boo leen di porter plainte, da nga leen di may tur, da nga leen di bàyyi nële. Yoon dina, aduna dina leen yar. Ay magum jëmm lañ, mais aduna dina leen yar. Tey aduna yar na ko, mi ngi ci kaso bi, te du loolu lañ ko toppee, leneen lañ ko toppee. En fait, c'est des gens yoo xam ni dañuy wër di sos. Wax naa léegi FRAPP, bu ñu toogee bay comparer seen bopp ak ay Assane Diouf, dañuy def fausse route. FRAPP du Assane Diouf, FRAPP du leneen li may bañ a tudd. FRAPP li ñu doon def, saaga wuñu kenn. FRAPP Ousmane Sonko taxul ñu wër fi di saaga kenn. FRAPP Ousmane Sonko taxul ñu jalgati yoon. FRAPP Ousmane Sonko taxul ñu joxe ay fausse information. Kon FRAPP bu toogee tey di comparer ni ñoom dañ ko dundoon, donc dañuy xeexal ces gens là, man dama naan dañu rater leur sortie. Loolu laa ko mën a tuddee. Ñii c'est des saagakat, ay nit yoo xam ni dañ lay jox micro, nga war a wax njariñ luy jariñ nit ñi, ngay dagg ay saaga suba ak ngoon. Ana xel, ana xalaat, ana def ay recherche? Bu dee ci réew mi ngay wax, defal des investigations, liiral des rapports, référé wul ci histoire pour mën a justifier sa argumentaire. Mais des gens yoo xam ni saaga, mais depuis kañ Assane Diouf mi ngi saaga? Assane Diouf bi mu dalee saaga ba tey, ku ci juddi woon màggee nga ba takk soxna ba am ay doom. Mais kooku dañ koy bàyyi mu dëkk di saaga rek? Mais dañuy laaj, c'est une question. Kooku dañ koy bàyyi chaque jour mu nekk ci YouTube bi di saaga ndey nit ñi di
Saaga ko jëlee fi mu ne woon.
Saaga ko bañ ko ba saaga. Yow nekk nga États-Unis di saaga ba ñu indi la, nga continuer waat di saaga. Mais ba kañ? Te magum jëm ñun, Assane Diouf, ñun ñi ñëpp mun nañu jur. Assane Diouf ñun mun nañu jur, magum jëmm la. Mais ñàkk fayda, ñàkk fayda goo xam ni nanguwoo màgg, nanguwoo am fulla, nanguwoo am fayda, nekk di sax. Léegi kooku dama ne dañ koy bàyyi. Gis nga, daf injure dafa am code moo ko régir, yoon moo ko régir. Suñu code moo aaye taxaw ci penc di wax wax bu ñagas, di saaga ay waajuru jàmbur, surtout ñoo xam ne defuñ la. Xam nga nit sax, même boo joteeg nit, am na nooy doxalee, yoon daf lay tëj. Man sama ak yow da ngay dem di attaquer sax ñoo xam ne defuñ la, lijjanti wuñ la, bokkoo sax seen agenda, nga taxaw di leen dagg saaga bu mu gën a. Ñooñu il faut les corriger. Man li ma gëm mooy ces gens da nga leen di tëj ci kaso bi ñu noppi, parce que depuis des années ñu ngi saaga. Mais dañu war a bàyyi dëkk bi mu nekk dëkku saagakat quoi. Ku jóg saaga, ana xam-xam, ana idée? Ku ci nekk am nga droit far fu la neex, mais teg ko ci des arguments. Am na ci keneen koo xam ne ñi ngi wax instruction, lu tax ñu place ko instruction? Mais kooku noonu man am na du mu, je te jure, du mu tudd seen tur, parce que gis nga du ñu dara ci réew mi ba leen di tudd sax di leen may tur. Da nga leen di junj rek, mais Sénégalais yi dinañ xam. Am na ci kenn koo xam ni fu ne mu wëy fa wër fa ni bayu ndëpp. Yow doo wax xam-xam, li ngay wax naan chronique, xamoo luy chronique, tu fais pas de recherche. Yow ay nit ñoo lay jox des éléments de langage, nga toog ci télé di wax lu la neex, dugg ci ay dossiers yoo xam ni, parce que on parle d'instruction. Instruction mooy da lay laaj yow li nga tudd, parce que il a plusieurs dossiers. Ba ci dossier Badio Camara bi, il a suscité même que junju, parce que wax bu yegg dafa ko moom. Dans ses discours am na lu ñu ko woo fan yi di ko ci woowaat, di ko ci déglu, parce que looloo waral mandat de dépôt bi, looloo waral instruction bi. Du benn dossier lañ koy toppee, mais am na yeneen dossiers yu ñu koy toppee. Fan yi loolu noonu ñuy bañ a tudd, woo nañ ko fi di ko déglu ci ay dossiers ñoom Mamadou Badio Camara, di ko dossier ci génnu àdduna l'ancien ministre monsieur Moustapha Ba, parce que dafa junjooñ ni depuis bi nguur gi toogee daal dañoo nemmeeku ay dee. Loolu la waxoon. C'est-à-dire que moom dafay insinuer que ni nguur gi dañu am benn campagne de liquidation di rey ay nit. Loolu nga taxaw di ko wax ci réew mi sérieux, ñu bàyyi la nga nekk ci dëkk bi di tamambaalu. Ku ñu yàpp. Gis nga réew kenn du ko yor. Gis nga mën nga défendre des causes, mais gis nga défendre des causes nañ ko teg ci dëgg. Dëkku liberté la ñu nekk, ku ci nekk am nga droit joxe sa opinion. Waruñu am benn ségrégation wala discrimination ak ku wax ak ku warta wax. Ku ci ne am nga droit wax, réew mi kenn moomu ko. Mais boo nee da nga jël sa làmmiñ nag dëkk ci manipulation, dëkk ci wax lu dul dëgg. Tey gis nañu ñu ci bari bi ñu leen jàppee, on a vu ay politiciens ñoo porté seen combat. Am na ci koo xam ne bi ñu ko jàppee, benn waaye dafa bëggoon rey boppam ne buñ ko bàyyiwul dinaa def attentat. Mais vous vous dites que Kon ñii, mais lu ñuy rey seen bopp ci waa ji? Kon kii kan moo ko yónni woon? Kii kan moo ko doon protéger? Kii kan moo ko doon alimenter? Mais on a vu ñu ci bari bi leen jàppee, on a vu des politiciens ñoo porté seen combat, mais pas des Sénégalais. Sénégalais yi am na ci ñoo xam ne bi leen jàppee, tëj leen ci kaso bi, dañ na ndokk ñu dimbali ñu ci saaga. Suñu nopp yi dafa boor ci biiru saaga ak mbiru wax bu ñaaw. Mais ce sont des politiciens ñoo leen porté. Et combat des politiques nag, ñoom politique nañ ko régler, mais ci wàllu yoon, yoon li mu war a def da koy def. Bu jaree ñu instruire leen, déglu leen par rapport ak les faits yi ñu def, ñu def ko, et puis c'est ça.
Mi ngi noonu Ismaïla, par rapport ak kàddu yi mu yëkkati, ndax tamit du nguur gi fi nekkoon amut rôle bu mu ci joué bañ egsi ba fii que ni, parce que des fois dañu daan gis que ni boo yëkkatee yenn kàddu yu tegginiwul, am na ay privilèges yoo xamante ni dañ la koy jox.
Mais kàddu yu tegginiwul, ñi fi ñi koy yëkkati ñu ci bëri dañ koy def par procuration. Buri wax na ko fi sànq bi ñu Assane Diouf di saaga fii nii, tudduñu ko. On a fait une chronique boo xam ne ay questions la ñu posé Barthélémy Dias, joxewuñ sax sunu avis, ay questions la ñu posé Barthélémy Dias. Assane Diouf defal ñu live saaga ñu. Boobu commencé guñ def plateau, mais def nañ sama tur ci chronique bi. Ismaïla Seck mu ne ma boo ci defoon sa photo fii laa koy taf di la daggal jaar fu ko neex. Defal ma live lu mu saaga ba doyal. Combat par procuration la. Kee la ñuy laaj, yow nga ñëw saagaal kooku. Saaga boobu noonu moo gën a yomb tey dem ci marché bi di jaay fëgg jaay, moo gën a yomb dem ci chantier di def manœuvre. Saaga yooyu moo gën a yomb tey événement Tabaski lañ nekk, ngay fanaanoo ñu ñaw bu bët set, dem saaga 10 minutes ñu fay la ay millions, moo gën a yomb. Fii jàpp nañ fi ay nit ñoo xam te ni dañuy saaga, mais bi ñu vérifier seen compte Wave, dañuy gis ne ay kilifa yu fi nekkoon ñoom ñoo leen doon envoyé xaalis ci Wave. Donc da ngay gis ni kon ñoom li ñuy def ay combat par procuration la. Mais nag ay nit ñoo xam te ni pour man assumé wuñu, dañu desee nekk ay gentleman. Parce que man su ma amee problème ak Buri, daa ñëw ma toog ci plateau bi wala ma dem gis Buri, ma réglé ko ak moom directement. Mais quand à jéem a dem gis madame Diané jox ko xaalis pour mu dem saagaal ma Buri Jaxate, non, loolu kuy def loolu pour man amoo courage, nekkoo gentleman. Dañuy ñëwaat ci kaawu FRAPP. Délit d'opinion la ñu wax. Délit d'opinion mooy li Boubacar Seye def. Ndax Union européenne dafay jox xaalis Sénégal ci lu jëm ci wàllum immigration clandestine? Point d'interrogation. Ñu jàpp tëj. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye posé wu question ci magistrature bi ni muy doxee, ñu jàpp tëj. Fadilou Keïta, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñooñu dañ leen a tëj parce que seen opinion la ñu joxe. Ñenn ñi dañu poser des questions, ñu jàpp leen tëj. Loolu délit d'opinion la. Mais koo xamante ni saawaay nag am nga loo xamante ni déjà nguur gi fi nekk, la justice ci boppam mu ngi wër gisagut. Tous les soirs nga dem plateau wax ci dossier boobu noonu, loolu mooy kon am nga loo ci xam. Comme am nga loo ci xam nag, saa ñëwal nga nekk ci seen wet ñoom, nga renseigner leen li nga ci xam, parce que ñoom ñu ngi enquête, kenn waxagul. Am na ci dossier boo xamante ni nguuru Sénégal ba mu ci communiqué ba léegi communiqué waataguñu ci, xamuñ ñu nekk ci biir. Yow tous les jours nga bëgg def les plateaux télé wax ci même dossier boobu, saa kon am na loo ci xam, loolu lay tekki. Beneen bi mooy pour man boo bëggee far ak ñëpp, soo bëggee porter tous les combats, li tubaab di wax hypocrisie, da nga koy xaw a jege tuuti. Te pour man ci la FRAPP commencé nekk, parce que bëgg a hypocrisie mënta weesu nga bëgg a méngale kaaw ñi ma fi wax sànq, ñi nga xam te dañu poser des questions, dañu wax seen xalaat ci ni justice doon doxee, wax seen kii nii, nga bëgg leen a méngale saa ak ñoo xamante ni tey ñu ngi jiiñ nguurug Sénégal ni dafa faat ay nit, ñu ngi jiiñ nguurug Sénégal ni ba ñëwee ba léegi dañuy rey, ñoo xamante ni dañuy jóg suba ba ngoon jot di saaga benn nit gratuitement, alors que ki ñuy saaga amul benn rapport, amul lenn loo xam te lié na leen. Li mu doon wax keneen la doon waxal, yow ngay saaga ñooñu, ngay défendre koo xamante ni saa yi tey on a vu ces gardes du corps romb ay nit ñuy wuuxu turu nit, ñu jël seeni jaasi di leen gor, ngay défendre kook di saaga ñeneen. Kook li mu def moom ci boppam waxu ci, ñi wu ci wax sax, yow yaay dem jël combat bi par procuration di saaga ñooñu. Pour man FRAPP combat bu noble lañ doon def. Et puis man dama gis sax dañu commencé dugg ci sujet yoo xam te bokkul sax ak li nga xam te ni moom la ñu woote woon, parce que dañu doon wax pour la souveraineté, xaw ma lan, FRAPP France dégage. Génn nañ ci souveraineté boobu ñu doon xeex ak yooyu, ñu ngi ci yeneen i débat. Saway bu fekkente ni la cause elle est maintenant politique, bu fekkente y a un agenda derrière, nañ ko assumer, wax ni ñun FRAPP tey, donte ñun tey ke am na koo xam te FRAPP la bokk, ku fës la ci gouvernement bi, ku fës la ci PASTEF, mais FRAPP ci boppam, organisation bi ci boppam, ñun dañu bëgg a taxaw taxawaayu politicien, dañu bëgg a nekk une sentinelle politique, dañu am suñu agenda bopp te fii lañ koy teg, ñëpp comprendre. Mais mënuloo ŋarale ñii dañ leen doon opprimer nga far ak ñoom, ñi leen doon opprimer nga bëgg a yow tamit aussi am benn tànk boo leen jox ak tuuti, bëgg a plaire à tout le monde, loolu mënta nekk. Gis nga nit da ngay assumer, da ngay dëggu. Boo amee yenn position yi da nga ciy clair, nga ne lii mooy say position, nga assumer ko.
Mais bëgg a neexal Samba, bëgg a neexal Demba, bëgg a neexal Pathé, finalement da ngay nekk hypocrite. Am na loo xamante ni c'est pas comparable. Ñoom waa FRAPP, li ñu fi daj yépp, seen leader Guy Marius Sagna dem na fi Malicounda di marche pour ay nit ñoo xam te dañ leen di noot foofu. Dañ ko fa jàpp, dóor ko ba mu bëgg a dee, salfaañi ko ay àqam ak yelleefam, mu porter plainte, mujjul fenn. Saa yi noonu ñu doon def loolu ci période boobu noonu, nan nga leen mën a comparer ak leurs propres éléments? Parce que ñu ci bëri ci ñoom ñoo amaat éléments yi ñu envoyé waat ci plateau de télévision yi, ñu continuer di saaga, di calomnier, di sosal nit ñi ak yooyu. Nga bëgg leen def une comparaison, pour man c'est de l'hypocrisie. Il faut que ñu xoolaat seen i position. Bu fekkee nag dañuy def politique et dañ ko bëgg a def à l'ancienne, maanaam politique bi gars yi doon def, bëggoo kenn mer, fu nekk bëgg nga fa teg tànk aussi, ñu assumer ko mu leer nañ, ñu mën leen a jàppe comme une force politique, bañ leen a jàppe comme société civile wala leneen. Parce que nag on a vu ici société civile, parti ñu ci bëree bëri société civile la ñuy woote, des causes la ñuy woote, finalement dañuy dugg ci wàllum politique. Mais pour man FRAPP, bu fekkente ni carrément ils ont un agenda politique, nañ ko affirmer, assumer ko, moo gën bëgg a teg tànk fii, teg tànk fële. Hypocrisie lay ñu ni loolu quoi. Man loolu laa ci gis.
Buri ci société civile boobu la ñuy daal di des, dafa mel.